Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rekk jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu tàmbalee suñu wax ci di rendre hommage, maanaam di sargal, di njukkal ñaari nit yoo xam ni yi bi ma déggee seeni kàddu am na jeexital lool ci sama xol. Ku jëkk ki Njànku lañu koy wax, xawma nag ndax noonu la tudd dëgg dëgg dëgg, waaye tur woowu la am, ci théâtre lay yëngatu. Mu mel na dafa jekki-jekki joox ci bërëb boo xam ne bii ay kilifa wàllu politique ak wàlli àddina ñoo fa toog. Ku ko seetaan wala bokk ku ko seet, ku ko gëstu ci biir internet, di nga ko gis. Mu yëkkati fa kàddu yoo xam ni yaakaar naa ni porteur de voix yépp buñ doon waxee noonu ba tey am na lu soppiku. Bi réew mi tollee ci ay diggante, ñi nga xam ni ñoom lañuy xaar ci ñoom ñu wax, buñ doon wax kàddu yu mel noonu, yaakaar naa ni duñu jaar fi ñu jot a jaar yépp ci ay jafe-jafe. Kon ñu ngi koy encourager ci yoon woowu mu jaar, te xam ni théâtre loolu la war a doon, di bëgg a wax ak saw askan jaarale ko ci yoon woowu. Am na ñoo xam ne ci shi'r lañ ko jaare, maanaam bind ay woy. Am ñoo xam bindub téere la. Am ñoo xam ne dañu koy jaarale ci ku nekk ak fa nga ko mën a jaarale. Li am solo dëgg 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 mooy mu nekk message bu am solo, bu am maana, tegu ci yoon ba nit mën caa dégg, am lu mu soppi ci dundam. Keneen ki nga xam ni déglu nañ ko, mu demoon ca, su ma juumul, Assemblée nationale CEDEAO, mooy Guy Marius Sagna. Mu fa doon wax wax ju am solo lool ci taxawaayu ñi nga xam ni ñoom ñoo jot a jiite ci Afrique. Mu wax ne ñoom li dal Afrique ñooma. Nga xam ni PNUD dafa wax pauvreté la wax, moom mu ne appauvrissement. Loolu dara gënu koy dëgg. PNUD ñoo wax ne Afrique dafa pauvre. Afrique mooy kon le riche pauvre, mooy ki nga xam ne ki jeexalul dara waaye amul tus, kooku mooy pauvre boobu. Kon loolu la Guy Marius Sagna wax. Mu ne kon Afrique pauvrul, dañu ko yóbbu ci pauvreté, maanaam ndóolul, dañ ko yóbbu ci ndóol. Afrique ñàkkul, dañ ko yóbbu ci ñàkk, te kenn yóbbu ko ca lu dul njiit yi nga xam ni ñoom ñoo fi jaar ci diirub 64 at bi indépendance yi amee ak léegi, wala 6. Ñooñu lu dal Afrique ñoom la, ndax appauvrir sam réew bokk na ci di sàcc alalu réew ma, di ko paccoo, di leb ci deru réew ma te dugaloo ko fa nga ko war a dugal, di signé ay nit yoo xam ni dañoo soxla koomum réew mi, ngay signé ak ñoom contrat yoo xam ni réew ma gisu ca boppam. Loolu moom ku ko waxul waxoo dëgg. Te lii ñi fi jot a jaar ñépp ci loolu lañu nekkoon. Ku ci deful bii def nga ba ca des, sàcc alalu réew mi, di leb ci turu réew mi te doo ko def fi nga ko war a def, di signer contrat yoo xam ne yi réew mi gisu ci boppam. Loolu mooy li am. Ku ci deful ñett yi def nga benn wala ñaar.
Kon loolu Guy Marius Sagna wax ba ndaw soosu jóg di xaat-xaati, une négresse de service, naan li ngay wax président yi piki ci picc picc, ñàkk fayda, bopp sax amuleen ko. Lii Guy Marius Sagna di wax, soo ko déglu woon ba mu àggal, xëy na nga mën a xam li muy wax. Waaye yéen a yem, vous êtes tous des voleurs, vous êtes tous des bandits. Moo tax bugguloo ko woon déglu mu àggale. Tu n'as pas voulu écouter Guy Marius Sagna parce que tu fais partie de la bande de malfaiteurs. Guy Marius Sagna yëkkati kàddu gu daanalul, ñu fexe ba lëmbaaje la mu doon bëgg a wax. Waaye ndokk ba nga xamee ne nit ñi ñoom am nañu xelum ku leen junj ñu xam li ngay bëgg a wax lu mu doon. Kon réewum Sénégal mën nañoo tiitaroo ku mel na Guy Marius Sagna. Taxawaayam bii dey amul sénégalais bu ci mën a am xiini miini. Man mujj na ma yërëm ko lool ci jàpp gi ñu ko doon jàpp kaso, waaye dafa dem ba mujj ma xam ne kii jàmbaaru fàkk tëdd la joo xam ni mën na lu ma mënul man, wala bokk Yàlla yombalal na ko lu ma yombalalul. Loola moo ko jural tey jii taxawaay bii nga xam ni moom la am ci Assemblée nationale. Kon yal na ko Yàlla gën a dëgëral. Njànku it yal na ko suñu borom dëgëral. Ñoom de ñoom wuute nañoo sëriñu tariyax yi lëmbe réew mi. Concours fen bu amoon, ñi ma jot a gis ci sëriñu tariyaax yi, xaw ma ñi ma gisagul de, te néew na sëriñu tariyaax moom bu jag. Bu concours fen amoon, ñoom ñooy jël médaille yi. Bàyyiwuma kenn nag, ku ci yaakaar ne tudduma la, yow laa commencé. Sëriñu tariyaax yi Sénégal yi laa wax, sans exception. Ñi ma ci jot a gis ci télévision, ku ma gisul xawma la. Ñi ma ci jot a gis ci réseaux sociaux yi, tous des menteurs. Yéen a jël médaille yu fen. Amuleen jom, amuleen ngor, amuleen fulla, amuleen fayda, baaxuleen cim réew. Seen jikko yi ngeen jikko yoo, jikko yi kuy dem safara la. Fen, lekk alalu nit ci caaxaan, wuruj, tappale, loolu rek ngeen nekke. Xamu leen sax lu ngeen tëfli ci mburu ba yey ko. May wax ngeen di xaat-xaati di xatraayu. Bés bu ngeen xëyee suba wax dara, Yàlla weddi ko, fen loo leen bëccëg. Vous êtes indigne, mérité wu leen benn forme respect yéen. Bu ngeen xamoon la ma xam nag, da ngeen ne nuut par kenn kenn laa wax, da ngeen di torox. Am na ci koo xam ni kii xaat-xaat barke laa ilaha illallah, yaakaar naa ne léegi mu tàmbalee gis gan gu mu dul tàggool. Te yéen ñépp foofu ngeen di jaar, parce que li ngeen di sànjaafu moo xajul ci yéen. Bés bu suñu borom wëlbatikoo ci yéen, ngeen xam ne lépp dëgg la. Fii ak 3, 4, 5 ba 10 at, ñi fekke seenug mujj, ñooñu ñoo waroon a gëm Yàlla dëgg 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 dëgg. Ñi fekke fi ngeen di mujje, ñoo waroon a gëm Yàlla, parce que dinañu gis seenu nekkinu démb ak seenu nekku tey, dinañ ko gis ñoom. Sénégal moo yàqu rek, yàqu yaxeet yaxeet yaxeet. Nit ñi kenn yilifu leen, kenn sañu leen a jaarale yoon. Ne kon yéen moom génnee nañ leen réew mi bu yàgg, wala ñu tëj leen ci kaso yi. Ndax li pour lu leen fa mën a yóbbu kaso yomb na. Bés bu ne nit ñi di leen clamer seen xaalis yi ngeen di lekk ci ay caaxaan. Bés bu ne ngeen di tooñ ay nit ak yeneen façon yoo xam ni ëpp naa tudd ciw làmmiñ. Kon nguur bu ko neexoon tey lijjanti na leen yéen ñëpp kenn par kenn. Bokkul ak nag diffamation, di fenali nit. Réew mi am na ñu baax lool ci wàllu diine.
Ña ngay jàng, ña ngay jàngale, ña ngay yare guddeeg bëccëg. Waaye ñi nga xam ne ñoom lañ fi askanale diine, ndax kat bërëb la fa ñuul la fay ñag. Réew moo xam ne mi jikko yu bon rek lañu làmboo. Ña ngay jibar, ña ngay fas, ña ngay wicc, ña ngay léemu, ña ngay lu ne la ñu dugg ci. Yaakaar nañ ne daal lépp lu ñuy dugg daal ak cëriñtu moo leen koy may. Ñi leen war a wax dëgg, war a jàkkaarloog yéen wax leen ko, ñoom ña nga ci seen bopp, ñoom it seen bakkan rek. Koo ci gis mi ngi ne sugg suggaaral. Xam nga ne góor bu demee ba yoru ab biir, yori lex, yoru ginnaaw, war naa dem seeti boppam. Xasuma kenn nag, dama ne loolu dug wér ci doomu aadama, te li la koy may mooy sugg rek toog benn place. Façon yii xew ci réew mi moom, ñu ngi ñaan Yàlla ñu dund ba am ku taxaw ne hoolaa, ñépp taxaw benn place, parce que tooñ yi bari na trop, jalgati gi bari na trop, wàcc gi yoon jéggi na dayoo. Te lu ci nekk rek mi ngi ci biir loi bi ñu mën a wax ne diw def na nangam, nangam war naa dal ci kawam. Waaye seetaan mi ëpp na. Bés bu ne ñuy tooñante, mel na ñu nekk ci biir àll boo xam ne bii ku mën sa moroom duma, ku mën sa moroom fàdd. Loolu dafa war a jeex. Di yóbbu alalu jàmbur, di dugal nit ci ay nduxum, di dugal nit ci ay njaaxum, lu ne nga dugal ci ay nit ba pare yow soo paree seppi ku dem taxaw fële, moom muy nekk ci musiba ak njabootam. Loolu du dëgg, du yoon. Te loolu rek la fi sëriñu tariyaax yi nekk ci réew mi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.